Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee noonu bañ tàmbalee yoon wi ak léegi, ngeen gis ne ñu ngi fii ci Xelkom Daaru Salaam. Seen groupe Xelcom communication couvrir li nga xam ne mooy Xelcom édition 2024 ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ngeen gis noonu liggéey bi ni ñu leen ko waxee ci début bi ba nu commencé ci biir tool yi, ci biir dëkk ba, dëkk yëpp mel ne mànkoo nañ jëfee ndigal li nga xam ne ñu ngi ko waroon def le 13 décembre 2024 di mbàccum Xelcom ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi lool te wér. Liggéey bii nga xam ne nit ñi niñ bëggee jariñu, kenn ku si nekk ngeen gis ne bàyyi na ay yitteem, bàyyi léppam, départ ci gox-goxaan yu bari, ñëw teew ci liggéey bi nga xam ne mooy mbàccum Xelcom édition 2024. Kon niñ leen ko waxee noonu rek, day mel ne mbooloo mi dañoo yaatu, ñenn ñu si nekk am fuñ dal. Buñ ñu ni ñu gisee yoon yi noonu, ñii jëm si Touba, jóge Touba, ñëpp ñu ngi fii ñu taxaw muy Daaru Salaam. Daaru Salaam ji la ñu dal. Ñi nga xam ñoo jógee boori Ndakaar, ñu ci bari dañuy jàll suñu ginnaaw, ñu jëm ñu koy tuddee Daaru Salaam Maodo Mouride, incha Allah. Ñi nga xam ne ñoo jógee beneen mbooloo mu jógee Touba it dem fi nga xam ne mooy Lagan. Kon tool yi Xelcom yii la, muy Daaru Xuddoos, muy Touba Xelcom, muy Daaru Salaam gi ñu nekk. Waaye ba ca Daaru Salaam Mouride ga ca kaw ci tool yi la bokk, waaye ba ca Lagan ga ci sowu bi. Kon ngeen gis ne seen groupe Xelcom communication dana fas yéene indil leen leen lu su nekk rek ay tolluwaay. Fii ñu taxaw ci ndigal kilifteefu Sëriñ Souhaïbou Ndoye moo ji tool bi ñu nekk. Ngeen gis ne organisation bi tàmbali nañ ca al talaata ja ba léegi, jiitu ci dafa dal yi, jiitu ci organiser ba li ngeen gisee liggéey bi ci biir tool yi. Kenn ku si nekk rek bàyyi nga itti yi nga nekkoon, organiser biir mbooloo yi ba liggéey bi mën koo jekku. Daanaka mën nañu wax ne ci àjjuma ji la liggéey bi yegg. Kon nag loolu pas-pasu nit ñi la, ndax da ngeen gisee yoon wi noonu, ngeen xam ne nit desul ci dëkk bi. Day mel ni ñëpp bàyyi nañ seen ité yooyu ñëw ci biir liggéey bi, fas yéene ko jëfe. Te liggéey bi li sëriñ bi wax rek, Sëriñ Seex dana su ma yëgoon na ñëpp dem nañ ci. Sëriñ Seex leer laa wax ci ay wax yu leer, muy bëgg nit ñi xam jariñu te xam ne ñu ngi ci ñaan muy nangu rek, moo tax mu koy gën a yokkaat. Kon nag seen groupe Xelcom communication at mu jot mu indil leen li nga xam ne mooy édition spéciale ci mbirum mbàccum Xelcom yi. Kon nag tey jii ñu agsi ci liggéey bi, ñu fas yéene indil leen li nga xam ne mooy tolluwaay. Kon boo dinañ ànd ak Sëriñ Saliou Ka mi nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Salaam. Su ko defee incha Allah ànd ak jëwriñ yi nga xam ne it ñoo fi ànd ak ñoom, muy Sëriñ Souhaïbou Ndoye ak organisation bi mu am, waaye si ànd ñu ànd ak Sëriñ Massamba Lo ci mbirum tool yi incha Allah ak dal yi, ndax ñoom ci waa organisation lañ bokk. Kon nag seen groupe Xelcom communication incha Allah mi teg foofu seen baaraam, di lay wax ne Xelcom édition 2024 mi ngi nii, ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir liggéey bi. Jox suñu micro Sëriñ Saliou Kay mu ànd ak mbokk. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee noonu bañ tàmbalee yoon wi ak léegi, ngeen gis ne ñu ngi fii ci Xelcom Daaru Salaam. Seen groupe Xelcom communication couvrir li nga xam ne mooy Xelcom édition 2024 ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ngeen gis noonu liggéey bi ni ñu leen ko waxee ci début bi ba nu commencé ci biir tool yi, ci biir dëkk ba, dëkk yëpp mel ne mànkoo nañ jëfee ndigal li nga xam ne ñu ngi ko waroon def le 13 décembre 2024 di mbàccum Xelcom ci ndigalu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàgg fi lool te wér. Liggéey bii nga xam ne nit ñi niñ bëggee jariñu, kenn ku si nekk ngeen gis ne bàyyi na ay yitteem, bàyyi léppam, départ ci gox-goxaan yu bari, ñëw teew ci liggéey bi nga xam ne mooy mbàccum Xelcom édition 2024. Kon niñ leen ko waxee noonu rek, day mel ne mbooloo mi dañoo yaatu, ñenn ñu si nekk am fuñ dal. Buñ ñu ni ñu gisee yoon yi noonu, ñii jëm si Touba, jóge Touba, ñëpp ñu ngi fii ñu taxaw muy Daaru Salaam. Daaru Salaam ji la ñu dal. Ñi nga xam ñoo jógee boori Ndakaar, ñu ci bari dañuy jàll suñu ginnaaw, ñu jëm ñu koy tuddee Daaru Salaam Maodo Mouride incha Allah. Ñi nga xam ne ñoo jógee beneen mbooloo mu jógee Touba it dem fi nga xam ne mooy Lagan. Kon tool yi Xelcom yii la, muy Daaru Xuddoos, muy Touba Xelcom, muy Daaru Salaam gi ñu nekk. Waaye ba ca Daaru Salaam Mouride ga ca kaw ci tool yi la bokk, waaye ba ca Lagan ga ci sowu bi. Kon ngeen gis ne seen groupe Xelcom communication dana fas yéene indil leen leen lu su nekk rek ay tolluwaay. Fii ñu taxaw ci ndigal kilifteefu Sëriñ Souhaïbou Ndoye moo ji tool bi ñu nekk. Ngeen gis ne organisation bi tàmbali nañ ca al talaata ja ba léegi, jiitu ci dafa dal yi, jiitu ci organiser ba li ngeen gisee liggéey bi ci biir tool yi. Kenn ku si nekk rek bàyyi nga itti yi nga nekkoon, organiser biir mbooloo yi ba liggéey bi mën koo jekku. Daanaka mën nañu wax ne ci àjjuma ji la liggéey bi yegg. Kon nag loolu pas-pasu nit ñi la, ndax da ngeen gisee yoon wi noonu, ngeen xam ne nit desul ci dëkk bi. Day mel ni ñëpp bàyyi nañ seen ité yooyu ñëw ci biir liggéey bi, fas yéene ko jëfe. Te liggéey bi li sëriñ bi wax rek, Sëriñ Seex dana su ma yëgoon na ñëpp dem nañ ci. Sëriñ Seex leer laa wax ci ay wax yu leer, muy Bëgg nit ñi xam jariñu te xam ne ñu ngi ci ñaan muy nangu rek moo tax mu koy gën a yokkaat. Kon nag seen groupe Khelcom communication at mu jot mu indil leen li nga xam ne mooy édition spéciale ci mbirum mbàccum Xelcom yi. Kon nag tey ji ñu agsi ci liggéey bi, ñu fas yéene indil leen li nga xam ne mooy tolluwaay. Kon boo dinañ ànd ak Sëñ Saliou Ka mi nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Salaam. Su ko defee incha allah ànd ak jëwriñ yi nga xam ne it ñoo fi ànd ak ñoom, muy sëñ Sohaybu Ndoye ak organisation bi mu am, waaye si ànd ñu ànd ak sëñ Massamba Lo ci mbirum tool yi incha allah ak dal yi, ndax ñoom ci waa organisation lañ bokk. Kon nag seen groupe Khelcom communication incha allah mi teg foofu seen baaraam di lay wax ne Xelcom édition 2024 mi ngi nii, ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir liggéey bi. Jox suñu micro sëñ Saliou Kay mu ànd ak mbokk.
Mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication, waaye mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak seen site bi di Khelcom Matin, ànd it ak Khelcom 221. Noo ngi am mbégte fii ci nekk fii ci Xelcom, ci niñ ko baaxoo amale rek waxtu bu nekk suñ tolloo ci liggéey bi. Ku ne xam na ne mbokk taalibe yi ci ajuma ji ba léegi ñi ngi wëy di ñëw ci Xelcom di amal liggéey bi. Wax dëgg yàlla, wa liggéey bi nag niñ ko baaxoo waxe nag, xar baax amati ci boo xam ne si waxtu wu nekk moom lañ ciy seen. Ku ne xam na ne ren waajoon nañ ko wàccaay yoo xam ne wàccaayu mucc ayib la ngir ñëw amal liggéey bi ci Xelcom. Loolu nag moo waral ñu lu bëree bëri ci liggéey bi sax mel na ne ñun ñi nga xam ne waa média bi dañuy raw, ndax jëwriñ yi ni ñu tasaaroo ci biir tool yi, ba boo gisee kenn bala ngaa gisaat kenn mu mel ne lu jafe lool. Waaye nag danañ jéem suñu kéem kàttan fas yéenee ànd ak yéen ci biir tool yi ak fuñ mën a nekk ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci biir liggéey bi. Yaar ko bu baax a baax rek, waaye laaj biñ koy jébbal mooy barab bii suñ ñëwee ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko sancoon, ñu mel ne mag ñi mel ne moom, tey jii ñu mën a dem bañ teg liggéey bi ci seen loxo, mu mën a agsi nii. Diggante boobu lan la si mën a jàngate ak lan lay wax ki nga xam ne tey jii ndaw la?
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi leen di nuyu ci turu dongoy tarbiya yëpp, jiitu Sëriñ Abdou Ndiaye ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ay soppe lañ ñëw ànd koog dongoy tarbiya yi, ndax loolu liggéeyub sëriñ bi la. Ñu ci sant yàlla bu baax nag, di ci sant ci teew gi ñu fi teew ànd koog mbokki taalibe yëpp fii ci Darou Salaam. Jëwriñ yi fi nekk ñu ngi leen siyaare, muy sëñ Jogu Fay ak sëñ Ibrahima Touré. Gis nañ fi it sëñ Yabo Guèye mu bokk ca mag ña, nuyoo nañ fii léegi ci penc bi. Ñu sant bokk yëpp, di ñaan rek, ñaan koo xam ne mel na ni ay daayira ñoo fi daje. Kon dañuy wax ne bismillahi, turu buur ba yàlla ak daraja yi sëriñ bu xam ba yëlla laa wubbi ko fa Mbàkke kër maam Balla. Sant daayira yi woote yàlla, tey sant julli ci rasulillahi, te ñaan xadimuhu bi doonillahi mu may murit yi dajaloo ci lislaam, ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam. Ridan wa rahmatan min allahi albadi xayru min adunya wa ma fiha jami. Ngir ngërëmul buur yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Xasida googu nag sëñ Moussa Ka moo ko defoon, doon ci ñaanal sëriñ Falilu ak sëriñ Saliou Mbacké mii tey. Mu wax mu dem ba mu yàgg mu ne li tax ba Mbuur jiitu na mboolem réew mi, doonay xalifa baa fa xeli meew mii. Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba, te ma nga yor boodee fa Mbuur ak yen ba. Nga xam ne sëriñ bi mu waree toog dafa jóge Mbuur ñëw toogal sëñ Touba jataay bi nga xam ne moo wuutu la tàmbali woon ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci moom. Kon mate na ko sëkk. Tool yi it bi mu koy sàkk, bi mu koy taxawu ci jamono Sëñ Blaat, Sëñ Blaat jàpp ci jàpp gu mat sëkk, ñu ànd taxaw ba yàlla dogal lépp sotti ci ay loxoom, ndax yàgg nañ ko toppatoo, waaye ci yàlla ci moom la ko dogale. Jamono yi nekkee daara xabaan la ci doon waxtaan ak ñun ba wax ne dama bëgg a wut ca penku ba daara tool yu yaatu yoo xam ne jëwriñ ju ne dana mën a am sa fukki tool yi bopp yoo xam ne boo bayee fii boo ëllëgee nga mën a bay feneen, nga xam du gaaw a sàppi. Ñu def ko muy tool boo xam ne jiwu lislaam dafay génne. Kon mel na ni jiwu lislaam fii dafay génne, te loolu mooy li ko taxoon a jóg moom, lislaam rek moom mooy Sëñ Saaliw, mooy Sëñ Tuubaa. Kon jiwu lislaam mooy génne fii ci Xelkom. Kon kenn ku ne ñëpp doon nañ ci dara. Ah, Sëriñ Saaliw it di ko koo xam ne yërmandeem ak yaatalam ci bëgg nit ñi jariñu moo waral liggéey bii, ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa moo leen ko digal, ndax dafa nettali wax nañu ne sëñ bi da leen a woo, moom ku tedd ki da leen a woo ñu ñëw, mu booba sëñ Mourou Moustapha ak sëriñ Falilou ñoo jiite jataay ba, waaye ay ñeneen la ko siqaloon moom sëriñ Saliou. Sëriñ bi ne dama leen a bëgg a liggéeyloo.
Muy tërbiya ak yi ci ànd yi mu àndal yëpp, mu waxtaan ci ak ñoom ba noppi. Booba sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou lañ yebal, ñoom ña nga toog ne ñoom leer yooyu, ñoom ñi nga xam ne moom la seqaloon jotaay bi. Sëñ Mourou Moustapha lañ yebal ak sëñ Fallou, ñu dem wax ak ku tedd ki. Bi ñu waxtaanee ba noppi, mu ne dëll ba mu yàgg, mu li may def daal moo di yéen daal wuli leen ko mokk maay duy, wuli leen ko mokk maay duy mooy lii yar leen yi baat wuli ni wuli mooy ni ñuy def ab der ba mën caa def ndox di ko jëfandikoo. Waaw, wuli leen ko mokk maay duy mooy yar leen rek, daal di leen ci warlul pajug aajo. Pajug aajo nag moo fi indi yëpp. Pajug aajo moom tëkkuwut ci nga gis sëñ bi soog koo liggéeyal. Boo ñëwee ci suuf si taxaw fi rek, sa aajo mën naa faju, ndax ndigalu sëñ Tuubaa la lu wér loo xam ne sëñ bi moom ci ñoom ci moom lañ ko jëlee. Mu daal ne dama leen bëgg a labiré, daal ne dama bëgg lépp lu ngeen sàkku ngeen sàkku ko ci Yàlla, moo gën a gaaw. Suñu borom ko daa baaxoo, boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow, boo waaxoo jëm ci moom mu ñu ko gàttandoo la. Su la gàttandoo ba jàppal la boppam, moo bind àddina. Neen day wax àddina ko toppal ma sama jaam bi, ngir àddina topp la ngir ndigalul Yàlla lay jëfe. Neen boobaa loo bëgg dana ñëw, loo bëggut dana ñëw. La ñëw te bëggoo ko nga jox ko ñu ko soxla, moo ci andi wàllu àddina gi, ndax ñoom am nañ lépp lu fi waay sàkku rek da nga ko am, incha Allah.
Serigne Cheikh Gaye, dëgg Yàlla di jëwriñ ci ñun joo xam ne moom sunu waay la, sunu lépp la. Xam naa ginnaaw bi nu ko nuyoo, siyaar ko bu baax rek, comme dafa am loo xam ne dañoo bëgg mu ñëwal ñu ci bu baax a baax, dañ koy jox mu nuyoo mbokk taalibe yi rek, ñu doog a ñëw ci question bi nga xam ne moo ñëw ci sunu xel.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muslim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Cheikh Touba ak mboolem ñu mbokk liggéey bi, di zaare bokk yëpp, di ñaan sunu borom nangul nu te may nu ak fekkeeti ba nag tawfiq ak sutura, te sëriñ bi sunu borom dolli ko ndimbal lu yaatu ci liggéey bi ci barkeb sëriñ bi tabarkalla. Sëñ Saaliw day ko yaatu njariñ ba noppi nag bëgg ñëpp jariñu. Xam nga sëñ Tuubaa mi ngi ñu jàngal ni sallallahu alayhi wa sallam dafa jariñu ba noppi am pas-pasu ñëpp jariñu. Boo doon xool ci alquranul karim, am na baat yoo xam ne dañoo nuroo. Benn bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom tudd, bi ci des ci yéefar yi la ko tudd. Waaye diggante boobu boo fi jeexaatee sëñ Saaliw day andi, dañuy andiwaat ci laaj bi mu tontu. Xam nga waddu ma anittum qad badatil bagdaa min afwahihim, waaye wa ma tuxfi suduruhum akbar. Xam nga sunu borom dani yéefar moom liñ ëmbal jullit mooy bun sañoon jullit moom léppam dëng, bun sañoon jullit léppam di lor. Mu ni waaye moo na nag luñ feeñal ci aw làmmeñ lañ nëbb ci xol yi moo ko ëpp. Moo tax mu ni waddu ma anitum qad badatil bagdaa min afwaahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar. Kon yéefar moom foofu la féete jullit. Sallallahu alayhi wa sallam nag fu mu féete jullit? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Xam nga ma anittum moo nekk fee, nekkaat fii. Kon moom fi mu féete jullit moom, bu sañoon jullit ma ngoog, bu sañoon jullit du loru, bu sañoon jullit dana mucc, bu sañoon jullit dana am la gën a màgg ëllëg ci lu Yàlla yi teral ab jaamam. Sëñ Saaliw nag ci azizun alayhi ma anittum foofu la ko Yàlla séddee. Du yonent, waaye nag roy ab yonent ba yërmandeem xeetoog yërmandeem, roy ab yonent ba jëfam xeetoog jëfam. Loolu moom liñ xam li ko ci Yàlla sédd, alhamdulilah rek. Comme li Sëñ Tuubaa wax ni ilay qadallahu ma la adkuru kama alayhi llaha dahban ashkuru. Dani Yàlla jox na ma loo dul fekk feneen. Mu mel da nga ne ko ah kon la ci xalaat, mu ni kama alayhi llaha dahban ashkuru, xanaa di ci sant Yàlla rek. Kon foofu loolu rek fi maa ngi jégalu, fi mel ni kii bi foofu rek loolu lañ fi mën a wax. Kon bëgg ñu jariñu, danaa ci nettali ñaari xissa nag pour nga xam ni bëgg na ku mu doon jariñu. Yëpp sunu magi daara yi ñoo na ko nettali, fekku ma ci benn, waaye mag ñu seeni wax doy. Benn kenn sëñ Xaadim Touré la, ki ci des sëñ Maam Balla Thiam. Sëñ Xaadim Touré nee na mosu ñoo nekk xaban, sëñ Abdou Lahad jógee Mbuur ñëw fa fekk ko sëñ Saliou mi ngi xaban. Bi mu ñëwee ñu jàng xasida, jàng jàng mu yàgg, sëñ Abdou Lahad daal di yónni sëñ Seex Jaxate gaal bu defoon xaalis. Xam naa bi mu ñëwee ñu wut mbalaan jël gaal gi sotti ci xaalis bi.
Sëñ bi jox ko suñu Cheikh An, wax naa magi daal yaa ni koy ne déet, astafurlah, sëñ Blaat daan ne nañ ko jox li njàng xasida yi. Biñ demee ne biñ jàngee moom ñu ne ah, xaalis bi de moom gaalu xaalis daal nu ñuy def. Mag ñi daan ne ah, léegi nañ ko yët sëñ bi ba xam. Biñ demee jox ko sëñ bi, sëñ bi ni leen gannaaw ñoom la ko sëriñ bi jox, nañ leen ko delloo, waaye nag bu leen ci kenn indil xalaat, nañ leen bàyyi seen xalaat bopp. Biñ leen ko indilaatee ñoom ñu ne ah, kon nañ ko jox sëñ bi. Ko joxaatee sëñ bi nag, sëñ bi sant ci Yàlla lool, daan ni salaahu day def gi ngeen ko def seen coobare day sant naa ci lool, waaye nag danaa leen ko dugal fu mu gën a sakkani ci yéen. Def ko juróomi xaaj ci jamono boobu, jox ko ñoom bokk leen Sëñ Tuubaa ñu nekkoon fi. Xam naa loolu war ko fekk soxna moom jël ci cër njaboot soxna May si bopp la Cheikh Saliou. Kon loolu firndeel la ci ni kon lu mën a xew kenn ku ne moom pexe moom mën a def ba nga dolli ba nga mucc ba nga jëriñ dina ko def.
Di leen ziare seen groupe Khelcom communication ba léegi ci biir tool yi. Niñ leen ko annoncé woon ci tàmbali bi, yoon yi ngeen jaar, commission yi ñu am fii ci Touba, niñ ñu ko waxee sànq ci table bi ñu taxawoon muy Daaru Salaam. Daara ji nekk, ku ne xam na ne Serigne Souhaïbou Ndoye Ndoye mi moo jiitee tool bii. Su ko defee ànd ceeg waa daara yi Touba ak daara yu baree bari yoo xam ne ak daara yu bari yoo xam ne ci ndigalam fii ci tool bi fii la ñuy dal incha allah. Bu ko defee kon day mel ne liggéey bi di mbàcc li mi nga xam ne mooy édition 2024 te Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jox ko donga tër bi ñu ànd ceeg soppee Serigne Saliou yëpp. Tool bi ñu nekk Serigne Souhaïbou Ndoye moo ko jiite. Day mel ne tool bi nag mooy Daaru Salaam, waaye am na lef woo xam ne yor nañ ko ñoom muy Lagan, am nañ weneen lef woo xam ne it yor nañ ko ca Daarul Salaam Maodo Mouride. Loolu lépp danañ ci ñëw nu mu ko partagé ak biñ leen joxee liggéey bi, yan matukaay lañ teel a waaj ba mën a teel a jekk liggéey bi. Serigne Souhaïbou, mën nañu ñëw ci tàmbali bi liggéey bi, nan lañ njëkk a wàcc ay matukaay ngir teel a jekku liggéey bi, Serigne Souhaïbou, ginnaaw suuf nuyoo.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu Cheikh Touba Faye, di nuyu mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen groupe Khelcom communication, di leen jaajëfal bu baax yéen tam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féetewoo wesaare liggéeyub Serigne Saliou bi. Ñaan Yàlla jëme leen kanam ba fu ngeen bëgg a egg ci wàllu média, sunu borom dimbali leen ngeen egg fa. Rafetlu nañ taxawaay bi ak yitte ji ci wàllu siiwal lépp lu aju ci Cheikh Saliou Mbacké. Ni nga ko waxee rek, li ñu njëkk a def bi ñu jotee ndigal li mooy étape bu njëkk bi mooy yëgal ko nit ñi, ndax xam nañ ne nit ñi daaw ba ren ñi ngi doon xaar fan yi nga xam ne bokk na ci fan yi leen gën a neex ci seen dund, mooy ñëw ci àll bi, bàyyi seen njaboot, bàyyi seenub liggéey. Sëñ Saliou mi ñu doon dund, ñu wan ko ne lii nga nu jaral, te lu nekk rek dañ koy xeeb. Bañ jàppee le 13 boobu nag ba nit ñi yëg ko, dañoo fas yéene woon a gaaw jublu ci fi ñu jëm si, ñu fexe ba duñ fa dajeeg coono boo xam ne nii lu mënoon a ñàkk la. Na sax xam nañ ne kuy ñëw moom ab coono nga fi ussi, ndax liggéey bi lépp coono la. Jàpp ne Xelcom mën nañ ko, buñ ko doon classé ci dimension, damay jàpp ne dañ naan deuxième dimension ci yoonu murit, ndax nii mu toll nii gëw ma ne am na beneen événement ci yoonu murit bu dul màggalu Tuubaa gu toll nii. Ndax Xelcom nag léegi ñu yàgg fi, 91 lañ fi tàmbalee dugg, 93 lañ fi toxu si. Daanaka diggante daaw jéeg daaw ak ren yaa ngi gis embouteillage boo xam ne benn fil lay nekk li tàmbalee ngay ba ngay dugg Xelcom. Ren jii nag li gën a mettiwaat sax wane ne nit ñu bari ñi mooy diggante Daaru Xuddoos bi ngay jàddee ba ngay ñëw Touba Xelcom, foofu daa démb ñun def nañ fi waxtu. Lañu fa dimbali sax mooy dañoo mujj génn mel ne ku jëm Ndindi, romb kër sañ am sa googu, wër forage bi door a mën a ñëw Daaru Salaam. Te loolu musul am ci àdduna. Te boo xoolee même woote bi rek lañ daan woote, mais nu murid yi dañ doon njëmbatum sëñ Saliou, rawatina ndaw ñi. Am njëmbat bu barkeelee at mu jot day gën a meññ. Sëñ Saliou lii moo ko jëmbatoon. Démb bi ñuy ñëw dama leen a wax ne leen wallaahi lii jaaxal na leen, waaye yoon wii ñu jaar tey mu nekk ab tali neex lool. Fàttaliku leen bi fi sëñ Saliou yi jaar ak otom ba di foncé ci suuf si, dafa yendu boobu lii la doon jëmbat. Otom bi di paan di foncé, yenn saa yi duwaañ ñi mbaal mbaal ci yoon wi, ay pënom bënn. Booba coono boobu kenn ku ne yaa nga woon ca leneen, moom mu nekk ci Yàlla. Bi mu noppee ci Yàlla nag, sunu borom dafa wax ne man boo may liggéeyal, bu ma lay fay lu mel ne la nga ma doon liggéey laa lay fay. Sëñ Saliou ci nit ñi la doon liggéeyal Yàlla, Yàlla nit ñi la ko faye. Moo tax dimension bi ñuy jox liggéey Xelcom mooy fi mu ne nii rek man na maa adressé ne amul benn événement bu ko ëpp doole, bu ko ëpp doole. Du ma tudd benn événement nag ci yoonu murit bu dul màggal Tuuba. Ndax tey boo xoolee la jëm Lagan, La jëm Xelkom fii, Daarul Muhin, Daaru Xuddoos, Daaru Sakkoor, Jës bu Daaru Salaam, jàll ba ca Daaru Tanzil gële, jàll ba ca Daaru Salaam, amul menn mbooloo moo xam ne nii lu toll noonu dinañ bàbbeeku ci diggante alxames, ajjuma, gaaw, dimanche, 4 fan nga téye nit ñi ci àll bi. Te la gën a yéeme, gën a doy waar, mooy nit ñi li leen di alimenté mooy seen cofeelu sëñ Saliou seen xol. Ba tey jii kenn déggul sëñ Cheikh yëkkati kàddoom, kenn gisul doomam mu yëkkati kàddoom. Dañoo wax ne Serigne Cheikh bëgg na nangam ca la yam. Ku génne imaasam yaa ko dagg feneen taf ko, waaye ba mu diglee la ca génnaat. Loolu li leen di alimenté, nit dina sonn ci ay avant première, dina sonn ci ay plateau te mënta dajale lu mel nii. Te li ca gën a yéeme mooy amul CRD boo xam ne mooy revenir lii ba ne nii la war a demee. Doo fi gis ay takk der, sapeur pompier mara détaillé boo ko fi gisee dañ ko woo mu ñëw intervenir, waaye amu fi yoo xam ne dafay pointé di xaar loolu yàqu. Te tey jii dal boo ci gis ay millions yi millions yi millions yi millions moo fa nekk. Barki démb rek dañ maa wax benn dal boo xam ne nii jëlee nañu 16 bis Dakar, te bis bu nekk 300 000 lañ ko fay. Loolu boo ko xoolee day nekk 4 millions 800 ci transport benn dal. Seen lekk door a ñëw, te gasoil bi door a ñëw, oto yi door a ñëw. Kon Xelkom egg na ci dimension boo xam ne nii buñ ko dee classé ci yoonu murit bu Màggal Tuubaa jàllee ci réyaay ba noppi nag, njariñ li muy def ci ruug nit ñi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxbarat qaddama abdin fi sabilillahi fa tamasahu naaru. Yàlla rus naa fekk jëmm ju poussière ngir Yàlla ci toolub Yàlla, jëmm jooju di dem sawara. Te fan nga mën a am assurance ne boo fa pëndee Yàllaa tax nga pënd fu dul Xelkom? Xubaarum te saaril amri man fakka shaatian. Maam loo fi gis mu yëngatu ci poussière rek, Yàllaa ko tax a jug. Ba bu la awoon nag romboon nii di daw sax, Yàllaa ko tax a jug, ndax Yàllaa ko fi bàyyi. Lu màgge noonu nag la ñu war a yëg ci liggéey Xelkom bi. Su ko defee Touba Daaru Salaam, ñun ñañ fa yebaloon muy ñoom sëñ Modou Mbacke di waa Daaru Janatu Mahwa bu Xelkom. Bu dee Lagan, waa Lagan ci njiitu sëñ Thierno Diop ñoo fa nekk, waa Ngéejaan ci njiitu sëñ Moustapha Sarr, waa Njurul ci njiitu sëñ Mor Sourang, waa Daarul Mannaan ci njiitul sëriñ Fallu, sëñ Abibou Bousso, ak ba mbokki Baye Fall yi nga xam ne sëriñ Cheikh Rafal lañ ñu nekkoon daara ji te sëñ Bada Fall jiite leen. Bu dee fii ci Daaru Salaam nag moom, mbooleem li des ci daara yëpp, boo ci génnee Daarul Minan, li des ci daara yëpp ñu ngi fi. Daarul Minan ñoo féetewoo jës bu kon nañ noonu la ñu séddale liggéey bi. Waaye Cheikh Touba, boo limee daara yooyu ba noppi, mën nga ne daara yooyu 10 % lañu ci mbooloo mu fi ñëw. Waaw, mën nga ne 90 % yi ay soppe lañ, soppe yoo xam ne nii jaariñu woon ci daara ji. Seeni daara sax bañ ko sosoo ak léegi matul 10 at. Sëñ Saliou jóge na fa lu yàgg, maanaam leeru cofeel gi màgg ci seen xol ba mënatuñ koo téye, ñu àndandoo jàpp ne bisam bii tey bu sëñ Saliou woon damaa bëgg màggal, lii moo war a nekk màggalam. Lu ñu yéene woon sëñ Saliou rek di ko wan ci bis bii. Ba am nañ fi taxawaay boo xam ne nii Daaru Salaam liñ ko liggéey matul 24 heures. Daaru Salaam gii, parce que ajjuma ci suba lañ xëy, samedi bi ñu xëyaatee fekk na mu jeex tàkk. 40 tonnes, 40 tonnes yoo xam ne nii mu liggéey yuñ ko ci 24 heures. Loolu xam nga ne Pastef dëgg la, waaw.
Waaw, macha Allah, sëñ Sohaibou, daanaka ni nga ko waxee, kàddu yi daa mel ne tënk nga lépp loo xam ne groupe Khelcom communication soxla woon na ko, ànd ko Khelcom matin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi siifu seen groupe Khelcom communication. Ba léegi ñu ci tool yi nga xam ne mooy Khelcom édition 2024, ci mbàcc mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou digal jullit yeeg murid yeeg, rawatina donga tamit Serigne Saliou yëpp. Tey jii ñu ngi fii ci dalu Xusnul Maab. Ko wax Xusnul Maab nag, sa xel dem ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ko Serigne Saliou dénkoon, muy Serigne Alhaji Lo, di kenn ci kër Serigne Saliou Mbacke. Kon nag ginnaaw fekk nañ ko fii ci liggéey bi, te boobu ba léegi murid yi di waxtaan ci pas-pasu murid yi ñi xam ne ñu ngi am yëg-yëg boobu nga xam ne moom Serigne Saliou woote woon ca bu yàgg ba léegi. Te mel ne dañ ko bëgg a laaj sax mooy pas-pas, ndax diggante bi nga xam ne Serigne Saliou woote woon na tool yi ak léegi, day mel ne léegi mu war 30 at yi léegi mu teg, waaye day mel ne ginnaawam ba mu fi jógee léegi mu mat 16 at léegi mu teg. Waaye day mel ne tey jii woote gi ñu ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote waat, ak yëg-yëg bi ci nit ñi am, ak nit ñi waajee liggéey bi, ak ni ñu bëggee bërëb bii di Khelcom, ak loolu Incha Allah bu ko defee murid yëpp mën cee tooyalaat seen xol, mën cee barkeeloo, rawatina bërëb bu tedd bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne ay jagle la suñu borom jagleel Cheikh Saliou Mbacké. Su ko defee incha Allah kon dañuy teewlu suñu Alxaaji Lo, incha Allah nga ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom édition 2024.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama bokki taalibe yëpp, mooy bokki taalibe murid yëpp ak fu mën di nekk. Yëg-yëg bu am solo bii nga xam ne suñu borom baaxee nanu ko, ñu yëg ko ci ndigal li nga xam ne mën nañ ne ndigalul cosaan la, ndigalul Sëñ Tuubaa cosaan la, ndigalul Sëriñ Saaliwu cosaan la, ndigalul sunu jëwriñ ji ko fi nekkal la ci cosaan. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, ndax kenn ku ne bàyyi nga la nga doon def lépp, moo xam mën nga ko wala mënoo ko, muñ nga la nga bëggoon lépp, moo xam muñ nga weex na wala weexut, lépp ngir bëgg mbir mi ànd. Ndax ñu ngi ciy ndokkeel sunu bopp, waaye ñu ngi ciy ndokkeel mbokki murit yëpp nag, di ñaan sunu borom mu defal na ndimbal, yàgg ko taxaw, yàgg ko man, te sunu borom nangul na lépp nag, dara bañ cee neen, cërub bakkan ak cërub bànneex ak cërub seytaan, cërub àddina, lépp dara bañ cee am, mu nekk daal xaalisatan li wajhi llahi taala. Ñu ko ñaan ci Yàlla sunu borom. Waaw, Cheikh Touba, yéen it maa ngi leen di sant baax ci tasaare gi ngeen di jéem a tasaare lii nu nekk te muy ndigal, muy liggéey bu rëy bii nga xam ne rëyut rek ngir ne tool yu rëy la yoo xam ne dañ koy bàddale, waaye rëy na ngir day dajekaayu ay jëmm yoo xam ne bu dul moom ñu daje dana jafe, waaye it ñu daje ci loo xam ne it nag daje ga séentu nañ ne njariñul àdduna mën na ca am, njariñul àllaaxira mën na ca am. Daj loolu it leen rek a ko lal, muy pas-pas. Te pas-pas bi ko lal nag, ñi ko yor nampiwuñ ko fi dul ci kilifa googu nga xam ne moo sos yoonu murit, muy Cheikh Ahmadul Xadim, alayhi akbaru ridwaan minallahi taala al-baaqil qadim, waaye ak ci jëwriñ ji nga xam ne moo jógoon am yéene yeesal yoon wi ngir di ko barkeeloo ca yeesal ga waajuram di sëriñam ba Seexul Xadim doon yeesal sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci bim naan li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu.
Waaw, tubaarkàlla. Kon bu ko def nekk xam pas-pas fu muy soqee ko, waaye xamit nit ñi comme ni nga waxee, nit ñu amee yéene mel ne lu muy fay bor, waaw, ci bërëb bu tedd bii. Kon ni ginnaaw bërëb bu tedd bi nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké sancoon, doon fi liggéey Yàlla, comme ni nga ko waxee, day mel ne woote gi ni ngi gis ne maanaam ni nit ñi di wuyu see woote gi chaque at mu jot day mel ne day gën a fawxe liggéey boo xam ne dañ ko xayma ci ay 2 fan wala semaine ñu mën ko liggéey si 2 fan ndax bari mbooloo. Am na loolu it yëg-yëg bi nga xam ne it gis nga ko ci ak it lees lañ ci mën a jàngatee ci liggéeyu Sëñ Saliou li ñu fi bàyyi ci loo xam ne kenn ku si nekk rek day mel ni da ngaa buur jëm ci ñi même ñi nga xam ne sax fekk wuñ ak dundam ci kaw suuf.
Waaw, loolu de moom liñ ci mën a jàngate bari na, waaye daal da caa bokk aljamaatu rahma, mbooloo ci boppam yërmande la. Xanaa du ñàkk ngay fàttaliku ne bi ndigal lii di door a yees ci jóge ci Sëriñ Cheikh jëm ci ndongo yi, du ñàkk moos nga fàttaliku jotaay ba mu doon wax ne léegi dama leen a feral. Xëy na liggéey bu njëkk ba doon na ci jéem a doon na ko jéem a taxaw, xam ne ab liggéeyam la te mooy jëwriñu kër Sëriñ Saliou te liggéey Sëriñ Saliou la. Waaye ci jotaay boobee da caa wax ne feral naa leen. Waxoon na ci ay tegtal yu bare. Maanaam xam naa ne xéewali Cheikh Saliou kenn appuwut, waaye mu ne fer leen te fori te suur te fuuy te bajantu. Loolee jamono yam koy wax, ku Ku dëgërul woon ab gis wala ku sërul woon ab gis, da nga defe ne loolu mën naa doon gàllankoor ci mbooloo mi nga xam ne mënuñoo ñàkk jéem a def li mu digle. Waaye mujj na day mel ne for googu mu da wax for leen te suur, day mel ne sax fore gi soreetut, day mel ne lépp day dajaloo ñu jël yóbbu. Bu fuuy jekkoon, ñu mën ne mënees naa fuuyu te bàyyi lay dikk, loolu lépp mën naa saytu liggéey bi. Waaye nag ànd ak la bees la fi jiitu woon da ko bàyyiwut, la bees seetaanu ci la jiitu woon. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo sabab mu daa doon nangami fan, ba mujj muy doon ñetti fan, ba mujj tey ji daanaka mu doon benn fan. Loolu loxo yeeg loxo yi nga xam ne dañoo dajaloo ci menn mbir mi, te xol ya doon benn xol, woo leen ci te yéene ya tolloo nu ñuy tëbe loolu rek mooy di ko waral.
Ok, jërëjëf, macha Allah, sëñ El Hadj, ci wax yu am solo yooyu nga xam ne ku ne mën na cee jëriñoo. Kon lii lañ leen indiloon seen groupe Khelcom communication, ñëwoon fii ci Dallu Husnul Maab. Ku ne gis na ne sëñ Alxaaji Lo bokk na ci ñi yoroon daara yi nga xam ne mooy daara Serigne Saliou, waaye kenn mës koo gis mu tekki la laxasaayam ci taxawaay bi nga xam sax mi ngi koy amee. Loolu it muy leçon boo xam ne ñëpp war nañ cee jëriñoo, ba nga xam ne war nañoo xam ne liggéey Serigne Saliou bi warut am tànk ginnaaw, waaye tànk kanam la war a am. Ñun ñëpp ñu ngi ci barkeeloo loolu, di gën a sóobuwaat ci liggéey Serigne Touba bi comme ni nga ko waxee, ndax lépp njëriñ la rek. Kon bu ko defee, incha Allah, kàddu yi mujj yi ak ñaan yi nga xam ne rek ñu ngi ko yittewoo, ñëpp jot ci rek bu soobee Yàlla.
Waaw, kàddu yu mujj de moom mooy li misli hada falyamalil aamiluun. Nit daal bu dogee yoon tey dox tey waaxu, lenn rek la aajo woo, mooy soññ ak waaw góoral. Kon nag dog ngeen yoon yi, ñun murid yëpp sax lay wax, ñun murid yëpp dog nañ yoon yi, te yoon yi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa yaatu, dafa yaatu. Léeg-léeg nga wax ko, xel dem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy lan. Mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy lépp loo xam ne bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon te ne da koo soxla, nga taxawul ko ca la bam fi nekkul ci zahir te am lu ko fa nekkal, nga jàpp ne la ko fa nekkal loolee mooy jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax ñiy aji Màkka kat dañ naan ci néegu Yàlla ba lañ jëm, duñ fa fekk Yàlla ju ñu jàkkaarloo, waaye danañ fekk ay mandarga yoo xam ne ci mandarga yooyu la ñuy wute Yàlla. Kon daal maa ngi soññ ñëpp ci ñu xam ne àddina bari na ay yëf, waaye jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy al ibaadatu wal xidma, mooy li nga xam ne moom la fi mag ñi nekke woon, te lii nu doon ca ñoom ba di ko ndamoo, di ko fuuyoo, buñ ko fuyee wuti ñu ngi koy fuuyoo ca ñaari rek leen bàyyi ko. Kon nañ bàyyi xel loolu. Su ko defee ñaan Yàlla suñu borom rek mu defal nu ndimbal ba lii ñu yàgg koo séq, yàgg koo defal Sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee, te lay tax ñu di ko gën a jekku te mooy wér ak wér la ak kàttan, kàttanu yaram ak kàttanu xol ak kàttanu jiba. Loolu lépp suñu borom defal ñu ci lu kawe sunu njort ba lu ñu song rek daana ko ci daane mu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ñu leen indiloon fii ci Khelcom édition 2024, incha Allah, jërë ngeen jëf.
Defe naa.
فيهم عفوت. الولي خيره.
Yaa sal jalaali